Liku mooy Dóor waar ak koor en période de Covid 19, comme ni ñu nekkee nii. Dañu dem gis ay ndaw yoo xamante ne ñaar lañu. Dañu former équipe di def li nga xamante ne moom mooy brique, maanaam ñoom dañuy mool. Mool yooyu nga xam ne moom la ñuy mool nag, dañ leen di jël ci ay chantier. Bu ñu paree, dañ leen di fay journée 3000 jàpp 4000 jëm 5000 francs, ça dépend ci waxaale bi. Fi mu toll nii nag, chiffre d'affaires bi dafa wàññeeku, ndax li tax mu wàññeeku mooy wax nañu ko, la crise économique, mën nañu ko tuddee noonu. Donc dañuy dem seetaani élément bi taati ñëwaat ci plateau bi.
Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon di jàll. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom.
Su waxtu couvre-feu bi jeexee la ñuy jóge ci seeni kër, maanaam 6 heures jàpp 7 heures du matin. Ñaari ndaw yoo xam ne ña ngay jóge ca Patte d'Oie ñëw ci seen chantier bi nekk ci route de l'aéroport. Ibou Wade ak Abdou Salam formé équipe ngir def seen waar.
Waaw, métti rek, métti rek, parce que boo xëyee, gis nga da ngay natt grain, natt suuf, loolu yëpp doo force lay laaj quoi. Il faut nga am doole pour def ko.
Waaw, mool bi gars yi dañuy góorgóorlu rek. Xam nga, boo nekkee borom kër bañ a xëy toog te lii ci nga yaakaar, boo toogee day metti.
Seenub dóor waar doon def ay briques, ñuy mool, liggéey bu metti boo xamante ne xarañte lañu ca àndal. Bés bu jot daañu mool lu toll ci 500 jàpp 600 brique. Liggéey bu ami jafe-jafe, rawatina ci jamonoy koor, ndax tàngoor ak métit bi nga xam ne ci la ñuy defee seenub liggéey.
Bu ñu xëyee mën nañ liggéey 500 ba 600 briques par jour. Ñu xëy duñu lekk, duñu naan, xam nga rek, nekk si waar bi rek, xam nga rek, bañ ñu yeb la quoi.
Leneen loo xam ne it gis nañu ne fi mu toll nii jural na leen jafe-jafe mooy feebar bii di Covid 19. Limu ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci chantier bi dañu ko wàññi, ñiy def liggéey bi bareetul, tax ba liggéey bi gën a metti ci ñoom. Terewul nag dañoo jël seen ay matuwaay ne kenn ku ca ne ca ñoom sol nga masque, teg ca yorob gant.
Mais nag terewul ak dëkk bi fi mu toll nii, feebar beeg yooyu, dañuy jël suñuy matuwaay. Boo xoolee sax mool yi, gars yi ñoom daanaka seeni matuwaay avant feebar dañ koy jël, ndax bu ñuy xëy di liggéey dañuy sol gant, dañuy takk seeni kii, dañuy jël ay matuwaay yu bëri, ndax xam nga ciment tamit baaxul ci aw yaram.
Ñu doon ay jàmbaar yoo xamante ne fii la ñu yaakaar ngir faj seeni soxla, tax ba saa bu nu xëyee dañuy ñëw dóor si waar. Covid 19 ak jafe-jafe gi mu leen jural ci wàllu koom terewul li ñuy am ci chantier bi, bés bu nu wàccee moom la ñuy yóbbu ci seeni kër.
Mais paiement bi nag mooy xaw a lenti, parce que xam nga ne actuellement dëkk bi dafa am problème économique quoi. Waaw, affaire xaalis bi circulé quoi.
Mënuñoo toog koor gi quoi, parce que dañoo yor njaboot moo tax. Mais suñ ko mënoon dañuy def koor, bu koor ñëwee ñu def fête vacances comme ni ko gars yi defee, ñu def koor seen vacances toog noppalu. Mais mënuñu ko ndax ay boroomi kër lañ, yaakaaruñ dara lu dul lii.
Ibou Wade, Abdou Salam doon ay ndaw yoo xam ne dañoo gëm ne Dóor waar rek moom moo am solo, tey Dóor waar moo war ku ne.
Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon di jàll. Mission bi dóor waar la.